Sakal nga xam ne c'est une commune de 139 villages, 139 villages ak 40 et quelques hameaux. Li fa nekk yëpp ci village yoo xam ne c'est des villages yoo xam ne amuñu électricité. Tàngoor bu ñëwee, yow doo nelaw te taaloo ventilo. Ñooñu xamuñu loolu. Dañuy fanaanoo upp. Yooyu di leen bëgg a rey. Ousmane Sonko di joxe ay instructions, gars yi di def le tout, ñi ngi wër di électrifier, war a jëm ci zone boobu, parce que Jean Michel me l'avait promis, war a jëm ci zone boobu. Loolu noonu yëpp mu koy décarcassé wu di ko def pour les Sénégalais. Ousmane Sonko bu fi jugoon, defe nga ne duñ dellu ci liñ nekkoon wala lu ko yées. Loolu moom moo tax ba tey mu taxaw fi mu taxaw. Mais nag bu dara continuer wul, ñun ñooy taxaw nag ni ko: sëriñ bi, dañ la koo ñaan rek, ñun dañ la fonk trop. Du ñu nangu nga taxaw foo xam ne si duñ la jox cër bi nga moom. Bu boobaa nag dinañ xëccoog moom, bu sedee xayrun, bu sedewul itam ñu xool naka lañ def. Loolu laa doon daaneel ci kàddu bi.
C'est important. Ci Ousmane Sonko moom nga nekkoon, ci laa la bëggoon relancer, parce que da nga tudd agriculture. Malgré li xew yëpp tey ca King Fahd, Ousmane Sonko gis nañ mu def benn tweet ci réseau X am. Babacar, boo ma mënee may illustration, Ousmane Sonko wax ni: «J'ai passé une excellente journée dans les champs. Il n'y a rien de plus vrai que l'agriculture. Retournons-y tous. Le pari de la souveraineté est d'abord un pari individuel.» Bof commentaire yi wala observateur, ñenn ñi jàpp ni c'est une façon pour lui de répondre peut-être li nga xamante ni moom moo xewoon fële na le. Mais comment décrypter ce message de Ousmane Sonko, Yarga Sy, mu fekk si tey li nga laal ci mbay mi, te ku ne xam na ni réew li ci mbay occupé?
Lii moom mooy dëgg, c'est-à-dire Sénégal fii la ñu war a toll. Yàlla daf ñu may àll bu yaatu. Génnal fii jëm Tambacounda. Xoolal àllu diggante Saloum ba Malem Hodar, ba foofu sax ci biir Saloum nga diggante Kaffrine ba foofu ba Malem Hodar. Jugal fii, boo génnee xase ba génne Tivaouane rek, parce que fii léegi xaw na urbain tuuti, boo génnee diggante Dakar, Thiès ba ni ngay génnee Tivaouane. Mais boo xasee ba romb Pire ba ni ngay eggee Louga, xoolal la fa nekk ci àll. Rombal Saint-Louis nga jëm nag, nga jëm Richard Toll, romb Richard Toll jëm biir Fouta. Xoolal li fa nekk ci àll. Yàlla may ñu ñu am ay fleuve. Sénégal ñaata fleuve ko arrosé? Le fleuve Casamance mu ngi fii de l'autre côté au sud, fleuve Sénégal mu ngi nekk di ruisseler de l'autre côté. Mënuñu fexe ba mu bëgg am autosuffisance. À chaque fois dañuy xel di importer lépp lu ñuy dundee, li ci ëpp dañ koy xel di importer. Autosuffisance, ñun lépp dañ koy importer. Ñun dañuy li ñuy sol dañ koy importer. Ousmane Sonko bu ñëwee andi vision boo xam ne si dafa adossé wu, dafa base, dafa li ci njëkk, mën nañ ne colonne vertébrale bi mooy souveraineté énergétique, moomal suñu bopp suñu pétrole beeg suñu gaz bi fi nekk, mu nekk di def des pieds et des mains pour que muy jëriñ Sénégalais yi, ñu koy produire fii di muy jëriñ Sénégalais yi. Souveraineté alimentaire, lépp loo xam ne dañ koy lekk, bu mu nekk lu ñuy jëggaani bitim réew, nañu góorgóorlu bayal ko suñu bopp. Yàlla may nañu ndox, am nañu naaj, am nañu àll. Loolu noonu yëpp nag dafa am ñu fi Am nañ main d'œuvre bi, la jeunesse est là.
Am nañ main d'œuvre, am nañ main d'œuvre.
Capital humain baa ngi fi.
Plus 15 millions de jeunes li nekk ci Sénégal. Donc loolu, capital humain boobu, bu ñu ko amee, dañ ko war a utiliser. Ñu bëri dañ koy jàppee ne lii bombe la, parce que ñii bis bu ñu jugee def révolte. Fekk loolu Ousmane Sonko beneen xool, beneen gis-gis la ci am.
Richesse.
Mooy lii richesse la boo xam ne dañ ko war a exploiter. Mais lan la ñu defoon? Ban politique la ñu tegoon ci wàllu mbay mi? Rey mbay mi ba mu dee, rey napp gi ba mu dee, rey artisanat bi, rey lépp au profit de li nga xam si produit yi nga xam ne moom la ñuy importer, rey transport bi. Loolu noonu yëpp nag, Ousmane su ñëwee war ko dekkal. Il faut donner du temps au temps. Mënul ñëw en un claquement de doigts lépp am, d'autant plus que président bi nga xam ne moo fi nekk joué wul le jeu. Ouais.
Jëwriñ Ndiassé, sa décryptage ci li nu jàpp ne xëy na tontu la Ousmane daat koy jàllale. Babacar, boo ñu ko mën a mayaat, jëwriñ daal di amal ab njàngatam, ndax tontu la, ban message wala lu ñu mën a jàngee ci lii nga xamante ni wax na ko, di ñaax askan wi, donc ñu daal di dellu ci suuf si, ndax ku bëgg souveraineté dëgg nag, defe naa ni war nga jox sa suuf solo, surtout muy mbay mi, jëwriñ Ndiassé?
Waaw, bu fekkee ni da nga koy lire ci angle tontu la ci jublu ci li xew tey, tontu bi saf na. Waaw, parce que c'est une forme d'ignorer ce qui s'est passé aujourd'hui, quoi, tu vois. Mais li mu wax tamit dëgg la, dellu ci mbay mi, ci suuf si. Mais nag na xam ne tamit mbay du métier boo xamante ni dafa yomb, ça coûte cher, tu vois. Bay da nga laaj nga am suffisamment de ndox, suffisamment de ndox dafa laaj nga am moyen, tu vois, dafa laaj technique, yooyu yëpp dafa ko laaj. Xam nga, nañ dellu ci suuf si rek. Ñu mënuñu xëy xëy rek dem na dañuy bay. Xam nga, dafay bari lu bari lu mu laaj. Donc bu ñu defee une bonne éducation ak formation boo xamante ne dina permettre que surtout ñuy éviter di dajale suñu jeunesse bi ci université yi. Ah, Université yi bëri na ñu fa nekk ñoo xamante ni ñu ngi fa di jàng, yàgg fa lool, te leer na leen ni maanaam état bi mënu leen jël ñoom ñëpp bu ñu génnee, tu vois. Te je pense que bu ñu fexe woon ba nga xamante ne à partir de BFM ñu commencé former les jeunes ci ay métiers, ci agriculture bi, ci élevage bi, ci pêche bi, ci nga xamante ni yow, bon, ñiy jàng bay dem université mooy day nekk ñi nga xamante ni comme ni ko Européens yi di defee, nga xamante ni njàng bi dañ koy réserver ñi nga xam dëgg-dëgg am nañ bopp jàng quoi, nga xamante ni ñoom seen jàng bi wuyu na leen quoi. Ñooñu mën nañ continuer, nga xam duñ taxaw sax université di fa taxawaalu quoi. Mais ñi nga xamante ni dañuy tëpp tëppal di def ni di def ni, ñu teel leen orienté ci ay formation professionnelle pour ñu mën a, pour suba ñu mën a liñ jàng ñu mën koo jëfandikoo. Loolu dina am solo, parce que man li ma seetlu fii mooy bëri na ñoo xam dañuy jàng ba université, duñu àggale seen jàng, te liñ jot a jàng ci école bi duñ ko mën a jëfe. Dañuy wëlbatiku nekk ay chômeurs, tu vois.
En fait, la vraie politique bi ñu war a def ci école bi dafa des. Par exemple, tey yow mën nga def benn cycle boo xamante ni de CI ba terminal, mun naa ko wax da nga koy jàng.
Yaa ngi dégg.
Mais yow lii tax nga liggéey ci 3 ans nga koy jàng wala ci 2 ans, xam nga loolu problème
Xam nga tey nit ki di ko jàngal làkk tubaab pendant que 20 ans nga koy jàngal làkk tubaab, te làkk tubaab boo jénnee pays francophone yi dootul amal njëriñ.
Mais yow francophone dafa dem. Yow sax bi ma demee Turquie, ci kii bi, aéroport Istanbul. Mais dégguñu tubaab, turc lañ dégg ak anglais. Boo déggul anglais doo wax sa soxla.
Kenn du ko làkk. Doo wax.
Doo wax sa soxla.
Doo wax.
Ok jëwriñ.
Du fa léegi nag bon Li ñu war a suñu éducation nationale, war nañ ko réformer, war nañ ko réformer ba nga xamante ni gis nga les corps de métier, yaa Moussa, nit ñi dañoo war a xam ne dañoo war a am niveau école ba pare doog a jàngi métier.
Xam nga loolu moom c'est autre chose.
Te man loolu li ma ci mën a wax tey, xam nga man je suis artisan, je suis tailleur, mais tey ji machines yi ñëw tey dëgg dëgg dëgg, mais c'est des machines informatiques.
Surprogrammation.
Yëpp da nga koy programmer. Si tu
Waaw, machine u ñëwkaay léegi da ngay bës rek mu dem mu lay defal broderie.
Mais Bu dee coupe la, xam nga tey jii boo demoon Chine tey jii, boo commandé 100 costumes, mën nañ la ko livrer ci temps bu gàtt. Parce que lan la? Lan mooy dagg?
En un temps record.
Ay machines ñooy dagg. Dañuy programmer te machine bi dagg. Ñaw bi c'est en confection. Tu vois, agriculture bi noonu, élevage bi noonu. Boo demee Europe tey jii, toute industrie yi ñu yor, boo xoolee famille artisan yi ñoo ko créé. Tu vois, état bi dafa ñëw jàppale famille yi nga xamante ne ay artisans lañ, jox leen les moyens, ñoom ñuy produire lu dëkk bi soxla, ba produit accès ba ñu mën ko exporter. Donc état bi te bon, dëkk moom ci ñeent ni yaa Moussa ma jaaxal ji nga dëkk, ñeent yi lañ laaj état na nit ñi lekk, autosuffisance alimentaire, te loolu ci mbay lañ ko mën a amee. Nit ñi am fu ñu feebaree faju, kooku science, médecine.
Santé bi.
Ba pare nit ñi am kër, am fu ñu dëkk. Loolu, tu vois, kër rek ñaata corps de métier ñoo ci nekk. Li ci des mooy sécurité.
Kaaraange gi.
Kaaraange gi. Léegi ñeent yooyu nag nga war a fexe ba doo ko teg ci loxo kenn.
Macha Allah.
Ñeent yooyu nga war a fexe ba mën ko produire sa bopp. Au cas que nag yow amuloo capacité que mën a remplir ñeent yooyu, li ci manqué loolu ngay uti bitim réew.
Am na solo, jëwriñ.
Loolu ngay uti bitim réew. Te foofu relation internationale moo ñëw, relation étrangère, relation internationale moo ñëw.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah. En tout cas, l'image parle d'elle-même.
Tu vois.
C'est un signal très fort. Abdoulaye, une dernière question balaa may jeexal ak yow pour yeneen points yi.
Waaw, dama doon bëgg a commenter tuuti rek ci réponse boobu, parce que pour man Ousmane Sonko li mu def, il a bien fait, parce que nit ñi ñu ngi doon xaar lan lay teg seen loxo ci jour yi aussi. Parce que booy xool bien avant cette rencontre, am na lu mu teniroon face à ses militants. Mu bëgg ñu concentré wu ci leneen, bañ a topp ñi. D'ailleurs booy xool ma sànq ma coxo ko ne ko ndax doo tudd tur yi, c'est-à-dire que ñoom sax d'ailleurs moom dañu mujj sax di araamal tudd tur yi.
Discipline de parti. Ousmane nee na bu sañoon.
Dafa mel discipline de parti mi ñu ngi koy gis, ak tamit li nga xam ne mooy nangu topp sa leader par rapport ak orientation yi nga xam te mi ngi la koy jox.
Macha Allah.
Mieux aussi mooy que tey ji wane na un signal fort que ne moom dafa am lu mu soxla ci Sénégalais yi, mooy que tey jii on ne peut pas développer un pays s'il n'y a pas une économie boo xam ne dafay basé également sur l'agriculture, parce que moom mooy la base de toute Tout ton développement wala toute économie. Donc je pense que ne acte boobu mu def te booy xool du lu bees, parce que boo demee trajectoire wu parti Pastef, booy xool vacances surtout kii ñu daan def agricole.
VAP, Vacances agricoles patriotiques.
Yàgg nuñ ko def. Donc mu nekk loo xamante jàpp naa ne tey ji bu ko indi mooy que yéen du ma leen wor, dinaa leen teg seen loxo loo xamante doy na leen commentaire. Et que en écoutant l'invité mu ci wax la, jox la ay pistes de solution, jox la ay xalaat yoo xamante war nañ ci jëm. Njaasee ñëw aussi en lui emboîter le pas, dafay wane kon ñoom dëgg-dëgg nag am nañ lu ñu téye loo xam ne jaral na leen, doy na leen sëkki wax ka.
Y a de la matière.
S'attardé wu ci leneen. Donc jàpp naa ne loolu aussi luñ ci mën a jàngate la. Beneen bi aussi mooy lu jëm ci li xewoon ci tey ci suba ci King Fahd. Man dama jàpp ne tey képp koo xam ne aussi da nga bëgg a jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax dëgg Yàlla, li ma gis fee ci salle bi ak ñi fa nekk noonu ak ñi ñu fay ñi jàpp ne ñooy les vrais leaders ñi nekk foofu, bu dee sax dañuy tuddee seen bopp conférence des leaders, wax dëgg fa Yàlla nag nga delluwaat interroger waat ci le 8 novembre ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor, da ngay xam nag.
Non, là y a pas photo, on va pas en faire un débat.
Waaw, dama bëgg a dëggal ne en fait lii moo tax jërul s'attardé wu bu ci ñoom buñ amee fu lay fayda ne ñoom leneen lu ñuy wax mooy tey ji orientation ak fi leen seen njiit ne xool leen foofu ñu fay xool. Et jàpp naa ne tey jii ñoom tamit ñu ngi ci taxawaay boobu, donte nag li ci kanam raw li gët, parce que am na leneen lu war a xew, parce que jàppal ne mercredi prochain moom conseil des ministres yaa Moussa dañ am dëgg-dëgg lu ñu waxtaanee ak yeneen yi xew, parce que nag ki doon def tey ndaje mooy borom décret yi. Waaye tamit ki nga xam ne moom moo ñoom ñaar ñoo nekk ci coow jamono ci moom moo tànn li ki yore borom décret yi. Donc kenn ku ci nekk am na taxawaay boo ci am. Donc lu ci mën di am, li ci kanam raw li gët.
Wannet fi mu mujjee ki gëtam mi ngi sunu kanam, yal na nu Yàlla may tal ak fekkee. Alors pour terminer, balaa ñuy ñëw ci yeneen point, yarga y a de ces observateurs vraiment rafetlu ñu li xew King Fahd, parce que jàpp nañ ni fi mu ne ni y a des urgences. Ni nga ko leeralee tey, li ñuy xaar ci régime gi weesu na tey jii ni liñ ñu bëgg a woo fële na la ca ndaje bi amoon King Fahd. Parce que ndaje bi am King Fahd, conclusion après c'est quoi? La finalité, c'est quoi?
C'est quoi?
Au moment où tey jii ni sur le plan de la justice tey jii ni nu ngi xaar fu wan nañ di mujjee gi gëtam Abdoulaye. Économie bi waxi noppi. Il y a d'autres sujets, l'emploi des jeunes. Et que tey on attend du régime, du gouvernement des efforts. Mais tey le chef de l'État qu'il aille présider tey jii ni ndaje gu mel ni nga xamante ni finalité bi génnul politique, am ñu jàpp ni vraiment tey waroon nañ nu woo ci leneen lu dul ci ndaje politique yi. Noo gisee loolu, Yarga, balaa ñuy attaquer yeneen point?
Mais c'est un spectacle vraiment désolant parce que président bi mu gëjee génn wax yàgg na ba sénégalais yu bëri di laajte ndax mu ngi ci réew mi. Te diggante boobu ak léegi bëri na loo xam ni ay xew-xew yu am ci réew mi yu secoué déjà, en tout cas nit yi daal suscité woon na beaucoup d'émotions. Lu ci mel ni li nga xam ni xew-xew la bu nekkoon ci étudiants yi, dal na leen, ñu taxaw doon xaar peut-être mu yëy ci wala mu yàbbi ci. Li nga xam ne si moom moo dal supporters sénégalais yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp fële ca Maroc, entre autres. Ousmane, chaque fois rek di ngay gis ne même bu fekkente ni ci saa si génnul it, première sortie wam dina def le tout ba wax li nga xam ne si moom moo ci sa position ak li nga xam ne si moom mooy ay jéego yoo xam ne mi ngi ko ciy def. Man nag doon naa xaar sànq bi soxna Lalla di wax mu ñëw ci les urgences de l'heure, mu ñëw ci li nga xam ni moom mooy li ne këtt. Non, moom la wax président.
Waaw.
Li ne këtt ne jonn ci biir réew mi, ñun loolu lañ doon xaar. Boo gisee statut wu parti bi, ci règlement intérieur bi, ñu ne le président de la République, une fois le président du parti, une fois élu président de la République, dafay démissionner ci poste présidence bi. C'est-à-dire c'est que pour permettre ko mu war a raxasu ci politique, maanaam mbiru politique, mu concentré wu ci réew mi. Maanaam dafay raxasu ci politique bi total, concentré wu ci réew mi. Loolu nag yàqalu ko dara. Parce que texte parti bi dafa wax ne kooku bu fekkente ni dafa nekk ci premier mandat am bu booy mooy président parti bi. Second mandat bi ba maanaam bu fekkee ni moom bëgg na, moom mooy nekk d'office le candidat du parti. Ce qui fait que moom il n'a pas besoin, vu que étant donné que deux mandats ngay am, il n'a pas besoin muy def ay propagande ak yu demee noonu. Mais malheureusement c'est pas ce qu'on est en train de vivre actuellement. Te mu nekk un spectacle vraiment désolant.
Ak congrès bi ngeen di waajal.
Non, congrès bi moom mooy élire le président du parti ak ki nga xam ne moom mooy le responsable de la finance.
ngeen Taxawalee parti bi ak léegi, moo nekk ca bopp ba.
Dëgg la.
Te parti bi 2014 ba daanaka 2026.
Waaw.
Ça fait 12 ans.
Mandat ba jeex na.
Mandat ba buñ ko tegee ci durée bi, war na jeex. Ndax da ngeen di tabaat Ousmane au cas où bu ngeen àggee congrès, Congrès, parce que am na ñu ma ci doon laaj. Ñu ne ma: yaa Moussa, il faut comprendre une chose. Buñ ko tegee ci côté légal, mandat bi jeex na, mais faut tenir compte que dafa am xew-xew yi amoon Sénégal yi taxoon. Est-ce que parti bi mënoon na woon tal congrès ak tal di lijjanti kana ci bopp ba?
Non, bu ñu ko tegee, c'est-à-dire du mandat bi, c'est-à-dire mu ngi nekk en cours tant que faluñu keneen ku bees. Am na ay maires yu fi nekkoon, dama lay andil benn anecdote, parallélisme laay def, yoo xam ne seen mandat jeexoon na bu yàgg, mais est-ce que loolu dafa doon tekki ne ñoom dootuñu nekkatuñu maire légal?
Yokku nañ ko sax.
Il a fallu ñu dem ba voté waat ba am keneen ku nekk maire, kooku ñëw, kee soog a wàcc. C'est-à-dire même bu fekkente ni dañoo waxoon ne 6 ans lay durer, même bu fekkee dépassé na 6 ans yi, jotuñu woon. Te sax man, pour vendre la mèche, 2022, 2022 bi ñuy jugé ñoom Momo Limousine, garde du corps le président Ousmane Sonko fële à Mbour, honorable député Babacar Ndiaye mën na ko fàttaliku. Fekk naa ko mu taxaw mook président Bassirou Diomaye. Boobu gars yi dañoo jugé ba benn instant ñu dem pause, noo xaw ma heure de prière la, mais taxaw nañu. Ma ñëw soxla Bassirou Diomaye, ma am lu ma doon waxtaan ak moom. Ci biir waxtaan dem na ba ni ma man mii sax dañoo naroon a dem pour instance yi ci parti bi yëpp ñu xoolaat ko, ñu defaraat ko, tëggaat ko. Képp koo xam ne si sa mandat dafa jeex, ñu xoolaat ko. Mais boobu on s'acheminait direct vers les élections, vers des élections législatives, xamatuma locales. Mu ne man maa demandé le président Ousmane Sonko ñu surseoir ko. C'est lui qui me l'a dit.
Alors ça c'est une exclusivité, hein.
Man maa demandé le président Ousmane Sonko mu surseoir ko, parce que actuellement bis boo ko defee mën na créer yenn frustration yi.
nga ne lii Diomaye
Donc ñooñu di la wax loolu.
Waaw, kon fekk si nga ma ci sama.
Ñooñu di la wax loolu naan bis boo ko mën na créer yenn frustration yeeg yu demee Mais actuellement nii amul coordonnateur.
Kon nii la mbir mi
Moo xam peut-être xanaa cellules yi ñoom daal ñoom ñoo fi nekk, ñoo xam ne peut-être parce que cellules yi tey sax mën nga former, wala suba, bon, bu carte yi génnee nga créer benn cellule ci sa biir village wala ci sa biir quartier. Boo amee 25 ba 100 personnes, ngeen responsable bi ñëw, section communale bi ñëw superviser, moo xam wala coordination départementale ñëw superviser, ñu installé ko légalement, mu respecter les chartes du parti. Bu boobaa cellules yi moom, mais les coordonnateurs.